Fay le roi di hip hop rap Galsen. Ñi ngi tolli si bëgg ko rab bi, foog ñu jokk gëdd. Dàq fi rap te dooma mës a daab. Il ko fro bandi rap foo toll di sol kap, di la bégee, di la rap, di la tegal lu saf sàpp. Foog ma jëf nga gis nga xamee ne maay sa pap. Déglul ma wax la, bu ñu desee si rap di nga tëj sa bopp si rap. Dama def taab li jàpp, même su may raam dooma dàpp. Man la Billy Faye, du ma kuy tàkk di fay. Sib naa li nga bëgg kay, dinaa la ko may ba noppi di la way te dooma fay. Nga soog a xam ne ma ay ta jara def seeni faux départ moo ma jox départ si hip hop rap Galsen. Teewlu gars yi dañu déglu MC góoru Ndar te amu mag lay fubal. Li ma bëgg ku dul MC du ko seedee, foog seeni seedee. Samay projet mënoo leen ko wàccee si booy bu ndaw di leen tiital. Lancement bi la rek, film bi ñëwagul. Ku bëgg xam li may xaar na dem toog terrain xaar Yàlla, maa ngi teew.
Love hip hop, man, hip hop lay dundu. Love hip hop, hip hop lay dundu. Love hip hop, man, hip hop lay dundu. Love hip hop, hip hop lay dundu.
Moom la hip, man la hop. Bu ñuy njëkk a gis la xam ni dara du hasard. Foo laa ko jàppe woon ci boobu taamay talaa soog a xam ni mbëggeel kenn du ko fowee. Jot na ma présenté ñu ma mosul foog ni naa leen gis ba di leen xam. Kon dem naa si ba léegi damay dem ba jeex tàkk. Daf ma leer na du ma ñàkk. Yàgg naa ko gedd janeer may talaax gis face à face. Wooye ma Billy tey soo xamul sama tur démb. Manan moom du ay foo li ko tëgg tasu ko.
Love hip hop, man, hip hop lay dundu. Love hip hop, hip hop lay dundu. Love hip hop, man, hip hop lay dundu. Love hip hop, hip hop lay dundu. Love hip hop, man, hip hop lay.
Moytul sama rap du daax sa life, sinon di nga dee noppal sa bopp. Bu ñu jëm a topp fu ma jëm daa bëri ay con. Billy Faye di nduroo leen pour faj seen génération. Ndànk ndànk rek ku am tension bi dugg sama émission. Du ma seen télévision, toujours may jox leçon bi fen seen émission. Dema wooye information, li ma bëgg mooy daan ci combat bi ma songa. Li la daan du ma daan, lu ma wër daa bëri ndaanaan. Newoon naa leen rappeur lay dooni ëllëg. Dama yàgg job ba tey ji ma teew. Newoon naa leen MC lay dooni ëllëg. Dama yàgg job ba tey ji ma teew. Newoon naa leen MC lay dooni ëllëg.